Jërë ngeen jëf mbokk yi jàkkaarloo ci duñu seetaan. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi jàkkaarloo ñu ci duñu seetaan, di ñu seetaan tam ci support yi fasantikoo yi nga xamante ni ñoo nekk fii tey ci dëkk bu sell, dëkk bu tedd bi nga xamante ni bii fi la ñuy àddoo tey ngeen di teewlu, mu di Lambaay. Lambaay nag suñ ko waxee xel yëpp daañu dem ci yoonu murit. Lambaay tam xel yëpp suñ ko defee, suñ ko waxee xel yëpp daanu dem ci cosaanul Sénégal. Waaye itam ñuy ñaanal Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalif général kulu murit, mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Ñaanal itam Serigne Thierno Faly Diouf mi nga xam ni moom la ñuy xoole tey jëmmi Serigne Aliou Diouf Lambaye ak mbooleem njaboot gépp. Mbokk yi, tey nag ñuy fàttaliku bés bi nga xamante ni bii moom la ku tedd kii di Serigne Aliou Diouf Lambaye ak sëñ Momar Mané Mbaye ak ki nga xamante ni moo di Serigne Babacar Ndiaye Thiergane seere woon Serigne Touba, seere su am solo sa. Waaye itam xattabante woon ak tubaab bi, xattamte bu am solo bi nga xam ni defoon na ko fii ci Ten Tanor, ba nga xam ne jàpp sax ni mbooleem jéng yi nga xam ni jéngoon nañ ko waa Bawal ci lépp lu jëmoon ci wàllu jafe-jafe ci wàllu noteel yu mel ni ki noonu yëpp mu jeex ci bés boobule. Tey jii nag di le 31 décembre, ñu nekk fii nag àndante ki nga xamante ni moo di Serigne Dame Diouf, Serigne Dame Diouf Tilène, moom Cheikh Amadou Bassir Diouf, moom Serigne Aliou Diouf Lambaye. Yaakaar naa di ngeen gis waxtaan yu am solo yi nga xamante ni moo fi jot a am, muy waxtaan yoo xamante ni lépp nag dafa jëm ci dundal bés bu am solo bi nga xam ne ñu waajal ni ki suba. Tey jii ci suba ci le premier janvier bi la ñu war a def bés bu am solo bi nga xam ni moom la ñuy màggal Serigne Aliou Diouf Lambaye ak sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ak sëñ Momar Mané Mbaye, waaye itam ci teewaayu mbooleem njaboot gépp. Yaakaar naa ñu ni suba la ñu gis pencum Lambaye ni mu mel. Mbooloo mu takkum fasantikoo bàyyi ko ci ay goxi fasantikoo, moo xam njaboot ak Serigne Modou Diouf Lambaye, moo xam njaboot ak sëñ Thierno Diouf Lambaye, moo xam tam njaboot ak sëñ Bassirou Diouf, ba ci njaboot ak Serigne Assane Diouf ak mbooleem njaboot gépp, ñu àndandoo def benn dànk, def benn say, di fàttaliku tey seen maam ju tedd ja, waaye itam di fàttaliku itam seen wayjur yi nga xamante ni tey jii kenn ku ne xam na ni fii lañ taxawoon seere sëñ Touba, seere surey jooju toog tekk sa ndombal tànk moo gën a yomb dañuy dem Touba. Kon yaakaar naa ni taxawaay boobu ñu amoon nag tey ak njabootam di ko def, yaakaar naa tey jii nag njaboot gi fay nañ leen fay goo xamante ni xay gu fasantikoo la. Ndax soo doxee tuuti rek da nga gis lépp loo xamante ni day tata yi di symbole ci yoonu wi nga xamante ni bi moo nekkoon ni colonialiste yi jële woon réew mi ak ni ñu noté woon réew mi ak taxawaay bi ñu amoon. Soo demee tuuti rek da nga gis taxawaay bi nga xam ñoom amoon nañ ko ci suñ ginnaaw tuuti. Waaye itam soo gisee tey rek penc mu yaatu, penc mu rëy mu am solo mi nga xamante ni Serigne Abdou Lahad Mbacké 1973 teew na fii, waxoon ne ñu taxawal li nga xam ni mooy jumaa ju am solo ji nga xam ni moo nekk suñu ginnaaw nii. Waaye itam taxaw na gën a taxaw li nga xamante ni moo di kër Sëñ Touba gi, ànd nag daayira bi nga xam ne tudde na leen daayira Nihmatul Rabbil Alamin, yaakaar naa li xidmati xayril mursalin, ñoom itam am taxawaay bi am solo boo xamante ni daañu ko ci am. Kon nag mbokk yi, di ngeen ànd ak ñeen ci ay reportage, ay témoignage, waaye itam di ngeen ànd ak ñun tam li nga xam mooy ay débat, lépp nag am fii ci Lambaye, incha Allah rabbi, cosaanul Lambaye ak Lambaye démb, Lambaye tey, incha Allah.
Di wax ne kër jarbaat ba moo jébbuloon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi. Cheikh Babacar Thiergane, Sëriñ Mor Mané, Sëriñ Aliou Diouf Lambaye ñi lee ko daane. Keroog teeñ da leen a woo fa pencum Lambaay, naa danaa leen tàggaleeg ay laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci wurmbal, ñuy kenn kennoo far ba ca gay darmbal, muy bucc ay gubar di feeñal damm, di boole dóor ak yeew amul far jàmm. Te naa baleen Seex Bamba mbaama rendi murit yi yépp. Keroog teeña nga naan ba màndi. Murit dinaa ko Bamba nos na ruu yi, yow ma alastu yow faral tey nooyi. Sëriñ Momar Mané ko tontu booba ne ko da ngay kàcc, dañuy dem Touba. Fulli la tey tekki sa ndomboog tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Dag yene tisir penc ma dal di jaxasoo, murit xaaju mbër ma dal di laxasu. Murit ñëw Touba xibaar ko Bamba, mu xëy ne ñaanal leen ko tas naa jal ba. Jal boobee ñu tasan nag te ñu convoqué wax suñu maam mu yéene ne teeñ yebal ko ci Sëriñ Diouf Lambaye di la 31, mu jot convocation ba, ñu ne ko suba le premier janvier na nga ñëw fii wuyu si ci penc mi. So bés boobee la njaboot gi ak sët yi yëpp ak taalibe yi di sant ci bés boobee. Bu subaa it beneen cant gi teeñ penc moomee nga xam ne Sëriñ Aliou dafaa demane ki boppam ak i bokkam, te la teeñ bëggan amu ko, te la sëñ Aliou ki bokkam bëgg am ko. Kon mooy sant gi nga xam ne moom sant nañ ko. Geneen sant gi ko ñetteel nag mooy la mu noon bu ñu demee ba ca kanam samay sët danañ taxawal ay bis, danañ taxawal ne féng ba ñu xam ne la teeñ waxan ne dana am te ñu wax ne du am, la ñu waxan ne la teeñ waxan amut te ñoom la ñu wax am na, mooy geneen cant gi.
Loolee nag lañ bëgg a jëfe tey, ndax nit Sëriñ Abdou Lahad nee na woon Nit bu ma defalee loo xam ni ku am nopp déggu ko wala ku am bët gis ko, dinaa la sant ba ku am nopp déggu ko. Te it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni: "Man lam yaskuri naasa la yaskurullaha." Ku santu nit doo sant Yàlla. Sunu cant nag dañ koy jaarale ci Serigne Aliou Diouf Lambaye, mu dem ci Serigne Touba, dem ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, doog a dem ci sunu Borom. Ndax li nu sunu Borom defal ci ñooñi la ko jaarale ba mu agsi ci noonu tey. Kon cant gi ñu ngi ko tàmbali ci jàng Alquran, def ay bernde ak salaatu ala nabi. Loola nag aslu bi ci lañ bëgg a ñëw, ndax lu am solo la. Sunu kilifa yaa ngi nii, danañ ci agsi. Waaye dafa am lu Alquran waxoon, te sëñ Aliou mi nga xam ne moo waral jataay bii tey dafa bokk ci, maanaam dafay almujahidul akbar, noonu laa ko mën a tudde. Li tax nag muy sunu Borom jox ko tur woow yi, dafa am cër bu sunu Borom doon jaay, mu bokk ci ña ko xeymam jënd ko. Loola nag sunu Borom da leen a tagg ñoom ñooñee ci Alquran. Alquran dafa wax ni: "Allasina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ahsanu darajatan indallahi wa ulaika humul faisuun." Sëñ Aliou dafa bokk ca ñooñee, dafa gëm Yàlla mu jaral ko bakkanam. Kooku dugg na ci daaira boobu yi. Waaye nag gàddaay jëm ci yoonu Yàlla, Serigne Touba loolu la defoon, moo taxoon mu laxasaayu dem ci géej gi, dogoon ko nag dem gii wolof nasaraanu te kun billaahi ñëpp dem niiraanu. Loolu la sëñ Aliou xamoon, moo tax mu jihaat ci yoonu Yàlla ba noppi gàddaay ngir rawale ak njabootam. Le 25 février 1936 la jóge fii ngir ni pee la woon, te mu xamoon ni ceddo gi mën naa continuer di wéy di yàq la muy yàq. Mu rawale njaboot gi ko Serigne Touba booleel ngir xam na ni këriñ du jaaru. Loolu moo waraloon mu jël ak njabootam gàddaay le 25 février 1936 dal ñiibi Lambaay. Sunu kilifa yi danañ ci ñëw incha Allah. Waaye rek ñu xam ni dafa bokk ci daayira boobu sunu Borom wax ci aaya boobu, ci alalam ak ci bakkanam ak ci njabootam. Lu mës a jur Serigne Touba la ko jox, lu mës a liggéey Serigne Touba la ko jox, ngir ni moo doonoon xalifatullahi fil ardi, moom Serigne Touba, te mu woote ko ba ñëpp xam ko. Kon kooku mooy sëñ Aliou. Cant googee nag war ak njabootam, ndax da koo ñaanoon Yàlla ba mu nangul ko ko, ndax dafa ñaanoon sunu Borom la Serigne Touba ñaanoon ni: "Surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu." Loolu ku gis jataay bi xam ni loola am na, te ba mu koy ñaan booba fii dara nekku fi. Kon xam na kim àndaloon kan la. Waaye li waral bis bii, bokk yi, dañuy wax ni bis bii mën nañ ni bis mën na koo jiitu de, waaye jàpp naa ne bis bu ko gën a rëy ci yoonu murit amut, ndax bis bii moo libéré yoonu murit. Bis bii ci lañ xamee Serigne Touba mooy kan, ndaxte kat lu jiitu loolu tubaab bi song na mbooleem gox yin fi xamoon te xamoon fa lu fay yëngu, te ba leen tubaab yi songee am na ci ñoom ndam. Kajoor, Siin, Njàmbur, fu nekk tubaab bi jaar na fa, ku ne xam na la mu fa def. Waaye boobu daa agsee gutoon ci Bawal, ndax ki fi nekkoon nga xam ne moom la sunu Borom jox ab cëram, mu nekkoon ko fi kaw suuf. Loolee sunu Borom waxoon yonent Yàlla Daawuda: "Yaa Daawuda, inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna naasi bil xaqi wala tatabixil xawee." Loolee la Serigne Touba cër boobee la yoroon, moo taxoon mu yor garaatub sunu Borom ci kaw suuf. Kon sëñ Aliou, li tax ñett ñooñee bi leen tubaab bi songee amut ci ñoom ndam, daa fekk boobu ñu roofoo ki mat roofool muy Serigne Touba, jox ko seen bopp. Te sëñ Touba, mbërum Serigne Touba mu ne su koo daan ma ngay takkee ndombaam ca pays diiwaan. Kon looloo tax ba leen tubaab bi songee munta am ci ñoom ndam, ndax daa fekk ñu làqu ci ginnaaw Serigne Touba. Serigne Bassirou junj na ko léegi, moo tax Serigne Touba tas jal boobee, moo tax déggutoo tey ji lu bokk ci ñoom. Waaye tey jii waa kër sëñ Aliou ñu ngi nii di sant. Kon sant Yàlla rek a jaadu, sant Yàlla rek a war. La ñoom ñett ñooñu nag li may daaneele jox sëriñ bi, boo gisee Serigne Touba boole leen ba tax tey jii mën naa ni cant gii Bawal gépp a ko bokk, ndax Serigne Touba lañ koy defal. Li Yàlla defal réew mii, bi fi Serigne Touba di dugal diine, dem ba ci digg géej nga taal fa moo gënoon a yomb, ndax fenn fu nekk diine mos na faa jaar, waaye Bawal gii de diine yeex na fi dugg, ci jamonoy Serigne Touba rek la fi dugg. Kon te Serigne Touba moo ko fi dugal, kon Bawal war nañoo ñëw ñoom ñëpp delloo njukkal Serigne Touba, ndax buñ amee ab cër ci sunu Borom.
Ginnaaw Yàlla moom la. Waaye nag da koo jaarale ci ñetti jàmbaaram yi nekkoon fii. Nga xam ni Serigne Touba jaraloon na leen seen bakkan. Te it booba Serigne Touba wanagu leen sax, mën naa ni lu tax ñu joxe seen bakkan, waaye dañoo gis Sëñ Touba bëgg ko. Sëñ Touba nag looloo ko dal ci yonent bi, faw am kon ñoo xam ne Sëñ Touba dana leen jaral loolu. Daxaanii ilaa matxin nabi hubbu saatihi. Nee na bëgguma ci yonent bi dara ba tax ma di ko tagg. Bëgg jëmmam ji dong nga tax. Ndax sunu boroom moo ko joxoñ. Moo tax kon Sëñ Touba sëñ te bëgg dara lu dul Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom it ka dox seen diggante ak Rasulullahi muy Serigne Touba, sëñ ñoo bëgg dara ku dul moom. Moo tax Serigne Touba jaral leen joxe seen bakkan, deegu weex tàll taxaw, ñu joxe seen bakkan ngir Serigne Touba. Kon jëmm yooyee la sunu borom dénkoon Seydina Ibrahima, waxoon ni leen: wa ma wasaynaa bihi Ibrahima wa Muusa wa Isa an aqimu diina wala tatafarraqu fiihi. Yéen ñii de, na ngeen taxawal diine te bu leen teqalikoo mukk. Moo tax su ñetti kàngam yii, mën naa ni, du ma wax ne ñooñe day ñoo wuute ñooñi, waaye am nañ cër boobee. Ndax kat taxawal diine rek la leen sunu borom sant te bañ a taqalikoo, te ñoom it taxawal nañ, fexe nañ ba diine di tàkk fii. Ndax buñ dajaloo fii, njaboot gi daje di sant, di sant Yàlla, xam cër bi leen Yàlla defal ba tax ñu di ko sant, garaas ñooñee. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax ci loolu yi. Kon nag ñi ngi koy def fii ci ëttub kenn ci seenu njaboot di Cheikh Mouhamadoul Bachir, bokk ci taawi Serigne Aliou. Ab xalifa ma ngi nii toog, Serigne Daam, mat ko sëkk ab jotaay, ànd ak rakkam yëpp, ñu daje toog fas yéene dundal bis bi kemtulaay na ko seen waajuroo ak seen maam ja ñaane woon.
Kon bu ñu dajee fii tey di fàttaliku loolee nga xam ne Serigne Bassirou tuddoon na ko ci njàlbéen, mooy péncum Làmbaay. Péncum Làmbaay mi nga xam ne nii événement la woon boo xamee ne nii dafa xewoon fii ci Làmbaay, capitale du royaume du Baol, ca jooja jamono. Doonoon ñoo xam ne nii dañoo takku ngir raayaw lislaam yëkkatiku ba faaw, jàkkaarloo kilifa goo xam ne nii moom dafa façon yéene fay lislaam, raaya joojee mu nërmel ko. Ñu koy wax péncum Làmbaay. Mu doon événement bu am solo boo xamee ne nii tey jii la kookee na moon bu amoon kon du ñu mën a toog jataay bii. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, la kookee namoon amut. Waaye jàmbaar yooyee nga xam ne ñoo laxasaay woon ngir yëkkati raayaw lislaam am ndam ca kawam, moo waral tey ñu mën a toog lii. Jihaad ja gënal suñu boroom day mooy baatub dëgg boo xam ne nii nit da koo yëkkati jëmale ko buur boo xam ne nii dafay tooñ wala buur bu bew. Mu mel ne nag ñoom ñooñee jàmbaar yooyee, sëñ Aliou doon ca kenn, kañu jàkkaarloon dafa tooge woon toogaay boobee Sultaan Jaayir, waaye ñoom ñu taxawoon taxawu mujahidin, sëriñ Aliou tudd na ko léegi. Kon loolu mooy importance su jëf joojee nga xam ne jëfoon nañ ko ca bis boobee, loolu mooy maxzaama. Kon bu ñu toogee fii kon tey di ko fàttaliku, dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax suñu boroom daf ñoo digal ñu sant ko ci anam yu bare. Digal nañu ñu sant ko, kon jëfe ko ak jaamu Yàlla lay doon. Waaye waxaat nañ feneen it, la in shakartum la azidannakum. Kon nag xéewal yooyee ñu sëñ bi defal mu roogalaat di roogalaat ba agsi ci ñun, ay sët di taxawee lu demee nii, kon dañ ko ciy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla suñu boroom mu gën a kàttanal képp koo xam ne nii rek jàpp nga ci lu mel nii, incha Allah mu gën a jëm kanam. Sëriñ Ali waxoon na fi sànq ñaanuk sëriñ boobee nga xam ne dañ koy tuddee ñaan gu nangu bu feeñ ci jataay bii nii: wa hab lana zurriyatan tudimu al amala saliha ya qadim. Mu mel ne nag sëriñ Daam mii di kilifaab jataay bi, ibnu sëriñ Mouhamadul Bachir, ak rakkam yi ak jarbaatam yi ak njaboot gi yëpp rek, dañuy mën a dugg ca ñaan googee kon, ngir seen lépp rek mooy xeeñtu seen tànki maam, jëf loo xamee ne nii day yëkkati lislaam, jëf loo xam ne nii day yëkkati aturaas almuridi. Kon dañuy dugg ca baat boobee, zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Mu mel ne nag kon ba tey, bu ñu toogee fii di fàttaliku loolee, événement boobee dafay nekk lu am solo loo xam ne ni kenn ku ci nekk war na cee mën a tirer ay leçons, xam ne dëgg rek moo am solo te dëgg rek mooy mujj. Lu dul dëgg mën naa yàgg waaye du mujj. Mu mel ne nag kon pencum Làmbaay moomee, bu ñu toogee ba ay sëtu sëñ Aliou toog tey jii di feetee événement boobee, kon lu am solo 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 la loo xamee ne nii war nañ cee mën a tirer leçon yoo xamee ne nii ndaw ñi dinañ ci jànge lu bari, xam ne rek baax mat a nekk. Ndax barab boobee nga xam ne fa la yëf yooyee xewoon, Tey jii boo dëkkul Làmbaay, boo fa jaaroon doo njortu ne sax lu mel nii wala fii mos naa doon capitalu royaume di Bawal. Waaye keppaaruk Sëriñ Aliou gii tey jii ku fi ñëw xam ne kon liggéeyal suñu Boroom rek mooy li am solo. Ci wet googu nag kon moom Sëriñ Aliou ñoo ngi koy ñaanal Yàlla fa mu nekk suñu Boroom gën koo tuur yërmandeem. Sëtam yii nga xam ne ñoo toog di ko fàttali ko, di fàttali événement boobee, ñoo ngi ñaan Yàlla suñu Boroom mu gën leen a kàttanal. Ndax jàngkat yi dañuy wax ne man arraxa waliyan fa ka annama ahyaahu. Waa ju baax day ku koy taarixal, ku toog di waxtaane ay jalooreem, dafay mel ni da nga koo dekkal. Mu mel ni jataay bii daal tey jii bu Sëriñ Aliou waaxu woon ba ñëw fekk ak njabootam toog di def lii tey, xolam dana sedd lool. Kon dañuy wax ne alhamdulilahi rabbil alamin bi mu ñu ci boolee. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo wax ne mbooloo du ñu daje ci barab bu mel nii di fàttalente loo xamee ne nii seen diina da cay yokkoo, ndare ni jataay boobee suñu Boroom dafa yebal malaakaam yërmande. Kon nag ñoo ngi koy ñaan moom mi suñu Boroom am kàttan, jataay bii daal mu bokk ci jataay ya nga xam ne malaakaay yërmande dañ koy teewe. Ngir baatub yërmande boobu dañuy wax ne mooy ndabul xéewal li nga xam ne lépp lu waay di mébét ci lu baax su ñëwee fekk ko ca. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mission bi li muy màgg lépp, suñu Boroom daf ko waxoon ci Alquran ne ko: "Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin." Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yónniwuma la lu dul nga nekk yërmande ci bindeef yi. Moom mu ñuy firil loola ne: "Ana rahmatun muhdat." Man damaa doon yërmande joo xam ne ni ju ñu tasaare ci seen biir ngeen. Kon nag yërmande joojee lu waay di mébét rek ci xéwal ma nga ca biiram. Kon jataay bi yal na ko Yàlla boole ca jataay yooyee.
Lii ñu bëgg a wax nag ci turu daayira bi, ndax li ñu waxaan man duma ci dellu, waaye ñetti jàmbaar yii di sëñ Mbay Cargaan, Cheikh Aliou Diouf Lambaye, Sëriñ Mamar Mané, bi ñu bañee seen bañ gii ba Yàlla may leen ci ndam, ñu am ci liñ ci bëgg. Ndax ni ko kii Xaadim waxee rek, kii waxee rek, ñoom ba ñuy dem ci sëñ Tuubaa booba dara feeñagul loo man ne kii jaral na ma sama bakkan. Waaye nag ñoom ndimbal Yàlla moo tax ñu fas yéene laxasu ci kii nga xam ne mooy yaakaar yi ëllëg, doon wéeruwaay, ñu dem wéeru ci moom. Bañ defee loolu nag, tubaab moom bëggut mbooloo moom sosut, ndax bañ demee ba def loolu, njébal yi bari ba xam ne daal firu teeñ dara tut. Ci la leen wooyeen woote bii mu leen woo. Ba mu leen wooyee nag, ba sama Borom defal leen ndam lam leen ca defal, ñi nga xam ne noo nekk fii ci département Bambey ak li ko wër ak commune Lambaye bii nu nekk, nga xam ne ñetti jàmbaar yii lii ñu def lu ko jar la, la daayira bii takku wax ne day ñetti jàmbaar yii li ñu def nii war nañu leen a xoolal màndarga moo xam ne ñëpp dana xam ne ñetti jàmbaar ñii li ñu liggéey war naa mën a feeñ. Loolu moo waral mbirum daayira bi. Ku nekk fii nag, ku nekk ci tund Lambaay gii di mag wala waxambaane ca yooyu jamono, ca mbir mooma nga àndal, ca bëgg boobu nga àndal, xam ne ñii war nañoo leen a defal njukkal loo xam ne mën naa màndargaal ne ñii liñ doon def jar na ko. Ñu takku dem ci kilifa yi ngi fi tekkan, du ma ci lim ñu bari, sëñ Modou Diouf Lambaye, sëñ Thierno Diouf, sëñ Majju, xamal leen ne leen nu dey dañoo bëggan màndarga moom ñetti jàmbaar yii ñoo ko moom, nga xam ne fu waay toll xam ne ñii liggéey la nañu lislaam. Ba kilifa yoo àndan ceeg ñoom, ñu def bëgg-bëgg booba ba Yàlla dogal ñu am ci ndigal. Loolu waral kër gii ñu rëdd ko, def ko fi, liggéey ci liñ ci liggéey ba agsi fii. Ñooña Yàlla dogal na nekkatuñu, ñu ci bari nekkatuñu, ñi fi nekk ñu néew lañu. Kon ñooña ñoom itam seen bëgg-bëgg boobu ak pas-pas ñi nun ñi doonoon ay tuut tànk fi seen kanam, noo ànd nag ñoom ca loola, di doxal loola ba agsi fii tey. Nu xamaat waxaat ne bis sëñ bii, sëñ ñett ñii dey dañoo war a am bis, dañ jaar ko ci kilifa yi nga xam ne ci lañu ko war a jaar, Muy sët yi nga xam ne ñoo fi desal sëñ Aliou. Sët yooye it def na seeni kilifa defan, àndandoo, gisandoo, di waxtaan ba bokk ci bis, ba bokk ci bëgg-bëgg. Looloo waral bisab tey bii. Nga xam ne sëñ Aliou ak sëñ Mbay ak sëñ Momar Mané dañoo war a ràññee ko ba ñépp xam ko. Kër gi nag, daayira bi moom mosuñoo bàyyi, ndax biñ ci liggéey kër gi ba mu mel nii, dañoo wax sëñ Modou ne ko sëñ Abdou Lahad nag dañ ko fee soxla, ndax kuy liggéey sa wayjur war ngaa gis la muy liggéey. Sëñ Modou Diouf mës a dem def ci lu ndigal, diisoo ci ak moom, mu ànd ci seet si këram gi. Looloo waral sëñ Abdou Lahad Mbàkke ñëw fii ci kër gi, am fi ñetti fan. Xam naa dañoo war na teewal leetar ba jàng ko sax ñëpp di ko dégg, waaye liñ ciy wax rek dina doy sëkk. Moo di ñetti fan yii nga xam ne moom la fi am, wax fi wax ji mu fi wax, wax ne seen maam ya nga xam ne xetuk Sëriñ Tuubaa xeeñu leen woon ba ñu mën a jëf ci moom, guddi gu jëkk gi ñoom lañu koy jagleel, mooy seen rammu. Guddi ñaareel gi mooy yéen ñi yor liggéey bi, di ko liggéey ba mu agsi fii. Yéen loolu ku fi bàyyi ko rek mooy sam rammu. Guddi ñetteel ga mooy ña nga xam ne ñëwaguñu. Loola war naa yàgg ndax bari nañu feeñ fii ñooñ, loola 1973 la woon. Kon defe naa am na ñoo xam ne ñii fekke wu ñoo noonu loola, waaye duggaat nañ ci biir ak ñeneen ña ñëwagut. Lii moo di liggéey daayira bi. Ba mu fa ñëwee wax ne sëñ Tuubaa fu mu mas a am kër dey dafay am jullikaay. Jullikaay bi sax moo war a jëkk, waaye ginnaaw liggéey ngeen kër gi ba mu toll fii, kon da ngeen fii def ab jullikaay. Looloo waral ñu daal di ne tegg kër gi songu jumaay mag jàkka ji. Jumaay jàkka sax ñu ko doon wax, waaye dañoo mujj xër rek ne nañ ko def jumaa. Looloo waral jumaay ji di kër gi ak jumaay ji. Daayira boobu nag ñoom musuñoo tekki seen laxasaay, toujours ñu ngi nekk rek di laxasaayu di liggéey te Sëriñ Tuubaa rek a tax. Kon bu Yàlla dogalee ñuy def loola ba agsi fii, képp ku fi seen songub liggéey fii ci péncum Làmbaay mii, mu di leen lu mu fi man doon, ñaqu daayira baa ngi ca. Kon loolu lanu jàpp ba fi mu nekk nii, lépp lu nu jëf ci luy siggiil sëñ Aliou Diouf Lambaye ak Babacar Thiargane ak sëñ Mamar Mané, luy siggi rek noonu ca loolu la nekk. Liggéey boobu daal mooy li ñuy liggéey ba agsi fii. Leneen lu nun amuñu den lenn lu ñuy def di denc xaalis mbaa nuy def di liggéey leneen lu dul ni kër gi jag rek ak jumaa ji. Nun rek loolu la mooy sunu pas-pas, mooy sunu bëgg-bëgg.
Ndax jitaay bii kat kon la muy fàttale bu yàgg, jitaay bu amoon solo la. Ndax tey jii bu fekkee ne jàmbaar yooyu taxawuñu woon tey jii, kon jitaay bii du am. Kon sant bu baax Yàlla mi nga xam ne bi moo nu defal jitaay bi nu am ko ci darajaay ñaari kilifaam yooyu, ñetti kilifaam yooyu nga xam ne bi ñoo ko fi, ñoom lañu fi yebal ñu taxawu taxawaay bu mat sëkk ci la ñu doon. Da kon ba tey noo ko ñoo ngi ci ceddo gi dox. Waaye nag sant nañu bi nga xam ne bi Cheikh Babacar taxawoon na, Cheikh Aliou taxaw, sëñ Mbaye taxaw. Kaddu lislaam gi ñu doon bañ ne du fi jóge, tey jii moo fi def. Ndax wax nañu ne bam ko ne lii Allah laa ilaaha illallaah jooju la ñu bañ mu jóge fi, mu ne ko du fi jóg. Ginnaaw kii ne na ko du fi jóge, kii ne ko du fi jóg, tey jii bis boobu ñu yendoo ko fii lii, kon xam nañ ne mag ñi wax nañ dëgg. Jërëjëf Cheikh Aliou, jërëjëf si njaboot gi mu ngi fi baax. Jotaay bi nag noo ngi jiital, li waroon a jiital mooy siyaare kilifa yi nga xam ne ñoo toog, waaye nag day lu yëkkati lu ne la ko yëngale ko doole, te ñooñoo tey ñoo waral jotaay bii. Kon sëñ Daam, sëñ Jàbba, ñu ngi lay siyaara, di siyaara sa jëwriñ Daam Tileen, ku wax Daam ju sama jarbaat. Kon sëñ Daam, cant gi nu sant Yàlla, sant ko Sëriñ Tuuba, sant ko mag ñu baax ña. Ñeenteeli cant gi yow Daam Tileen yow la, ndax jotaay bii kat yaa nu ci boole, te nit ki nag ku la boole ci lu baax fonk na la, te yaa di sunu sa kër Cheikh Aliou. Nit ki nag amul lu ëpp ay bokkam, mën ngaa ëppale say bokk waaye mën a ëpp say bokk. Kon nag bi nga xamee loolu ba tax nga boole nu ci lii, cant googu nu ngi lay sant ci sa kanam kilifa yii, di ñaan Yàlla jotaay bi yàgg. Sant nañu bu baax a baax a baax ci wet googu. Sant nañu kilifa yi nga xam ne bii itam ñoom la ñu ne ca Ñoo waral bita, ñoo waral tey jataay bii. Kon sëriñ bi, loolu daal kàddu yi li ci waroon a wax lépp mag ñi wax nañ ko. La ca des daal li sun Borom waxal rek, man amila saalihan fa li nafsihi, ku jëf lu baax da nga am lu baax. Te jataay bii kat benn gënu koo kowe. Sëriñ Saalum noonu nag jaamu yi gis gu ci ëpp doole cant. Cant nag mooy rendi bernde. Tey ku fi nekk ti loolu daje nga fi. Kon xéewale yu cant bu la ci kenn ëppule.
Xëy jàng fi limab alxuraan mu toll ci 25 kaamil, jàng nan ko fi. Te xam ngeen ne loolu yiw wi xajut ci kaw suuf, wenn araf rek xajut ci kaw suuf. Ñu jàng fi lim bu toll noonu nag. Loolu nag bu amee fii ci péncum Làmbaay, lan cey jàngate rek mooy mag ñi moom lan doon taal ban taalan tàkk na. Te nan ko doon waxee ci nettali yi, ñu wax ne mag ñi ban demee ci Seexul Xadiim, dan koo jàmbat seen soxla ne ku baax ki, liñ bëgg daal mooy lislaam yëkkatiku ca goxub Làmbaay wala ca biir Bawal, lislaam yëkkatiku fa. Sëriñ bi xamal ne leen loolu day mi ngi mel ni nga dem ba ci digg géej nga bëgg faa taal sebbub sawara. Loolu day dana jafe lool. Waaye kan ko jàmbatan day mën na ko, am na ko. Ndax ku julli ci géej te suuxoo, taqoo, tooyoo, boo fa nee da nga fa taalab sebbu, loolee warees na koo mën a gëm. Te tey ku tabbi ci goxub Làmbaay di nga xam ne taal boobee tàkk na. Ndax mbooloo mii ma leen di wax muy Jamhiyatul Xar, nga xam ne ci suba ba tey ñoo ngi fi, toll nañ ci maanaam yi nga xam ne lënku nañ ci génn buum, toll nañ ci 35 daara, maanaam 35 daara ñoo fi teewan tey jii nii, ñoo bokk génn buum, tudde seen bopp Jamhiyatul Qur'an li Xidmatil Xadim. Kon nag ñooña mag ñi rek lan fi nekkalan, maanaam la fi mag ñi nekke woon, loola rek lan fi nekke. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax, noo ngi leen di gërëm bu baax a baax ci turu Serigne Saliou Diouf mi nga xam ne moom lañ doon jokkool ba agsi ci liggéey bii. Kon ñoo ngi leen di sant ci turu Serigne Saliou. Waaye mbooloo mi ki ko jiite moom laa war a na jiital, waaye xel day fàttu, muy Serigne Moustapha Kunta dëkk Mbusa. Te Mbusa moom naka jekk fii ci Bawal, ñun xaman la ci diine, ñun xaman la ci lislaam. Laata liggéeyab Seexul Xadim bi yaatu, saa boo masee bëgg alxuraan, xel daana daj Mbusa ak yeneen dëkk yi mel ni moom.
Sëriñ bi, dellusiwaat naa fii ci sa kanam. Dellusi bu wuute ak dellusi bu ma mën a taxawee ci kanam. Ndax ci waxtu yii nu nekk ci barab bii la ndawal Teeñ Tanoor ñëwoon wax sa maam ju sell ja Mawlaana Cheikh Aliou Diouf Lambaye ne ko ëllëg wuysil Teeñ. Muy dogal bu sunu Borom subhaanahu wa taala dogal ci moom, mu nangu ko gën gaa rafeti anam. Ba bët setee di le 1er janvier, dugg nañu fu nekk ngir bëgg firnde yu wér. Barab bii nu taxaw ci sa ndigal, am naa fi daanaka 28 fan. Wër naa sa bokk yi, sa xarit yi, sa bokki maam yi, sa bokki àndandoo yi. Fu daaraay alxuraan nekk, dem naa fa ànd ak gor yi, wax leen ne leen danoo am événement bu nu mësul am. Na ngeen nu dimbali, jàngal nu alxuraan, wàcceel nu ay xasaayit ak ay lixlaas. Tàmbalee ko ci sa dëkku maam Mbusa, demees na fa. Dem nañu Jokkaan, dem nañu Mbuubaan sunu dëkku maam, dem Cilmaxa, dem Nganjal, Baag ak li ko wër, Mbaakoli, Nakke Saar, Kër Ale. Dëkk bu ci nekk teg nañu fa sunu tànk, sàkku lii ma lay wax. Dem nañu itam Bambey, ka fa Sëriñ Murtala moom Xaadimu Rasuul teg. Bis bi ñuy waxtaan fii ci jàkk sa jumaa yee maam ji ñëwoon na. Dem nañu itam Jama Càdd, Xam nañu ne imaam ba fa nekk di Sëriñ Daam Lo keroog teewe na jataay bi nu def ci sa jumaaye maam ji. Lan fa doon wut lépp mooy am na ñu doon soññe sànga mu daw sama yaram, ndax bu nu jàppee ne dañuy sant Mawlana Cheikh Aliou Diouf Lambaye, te bis bii ba mu jógee nottu bi mu xalaat ne du dellusiwaat fii ci ak njobootam. Kon su nu nekkee ci benn bis, yàkkamti warut kenn, waaye sakkantuma man, ndax ki jàppoon ne bi muy tàggoo ak waajuram ak ay bokkam du dellu si, yawmal xiyaam la jëm. Kon sunu ko fekkee ba ak ñaanam teew ci sunuy loxo, kuy yàkkamti day man bokkuma ca, kuy gaawtu bokkuma ca. May sant Yàlla, di ko santale Mawlana Cheikh Aliou Diouf Lambaye ci dogal bi nga xam ne yéen ñëpp wax ngeen ko. Bi ñu ko joxee kàddu wala ndigal ne ko wuy sil teeñ, mu jàpp ne Yàlla moo dogal lii ci moom, te dogalub Yàlla dañu koy nangu, dañu koy sant. Mooy bisub tey bii moo waral sunu jotaab tey bii, moo tax nun dañuy santale sunu maam Cheikh Aliou Diouf Lambaye tey. Ñaareelu cant gi, ëllëg sa ca le 31, le premier janvier la ñu daje fii. Dem nañu fa ay yoon. Ba muy tàggoo ak waajuram ak ay bokkam, jàppan na ne bakkanam du dellu si. Kon kooko yàkkamtiwutan. Mooy ñaareelu cant bi. Mu dajeek ay noonam yu sori ak yu jege, Yàlla defal ko ca ndam. Ku Yàlla musal nag ci lu toll noonu, da nga koy sant. Mooy ñaareelu cant bi, sëriñ bi wax na ko léegi. Ñetteelu cant bi mooy la mu doon ñaan Sëriñ Aliou Diouf Alxibnu, doomi Sëriñ Axma, wax na ko fii léegi. Cant bu dajee ci benn jëmm, la mu daan ñaan Yàlla mën ne teg na ko ci loxoom, mooy sët yu correct, yu maandu, yu diiñ. Yàlla boole nu ca. Sant gi ab lu get war la ci noonu. Dañ koy sant tey, dañ koy sant ëllëg. Bis bi lu nekk daj nañu ko ci. Dem nañu France, dem nañu Belgique, fu documentaire u Cheikh Aliou Diouf Lambaye mbaa histoire Bawol nekk rek, dem nañu fa ba trouver document yi yépp, teg ko ci kaw taabal ji. Li wax ji bari bari, du góor Diouf Samba, du jigéen, du mag, du ndaw, ku mën a contester benn virgule ci li nuy wax amut. Boo amoon fitu ak ñime Yàlla ak contester ko itam, amoo ma xam ak jàkkaarloo kenn ci njabootu Sëriñ Aliou Diouf Lambaye di ko wax. Ndax argument yi ñu teg ba andi ko, bu ñu wootee bis ba muy jub te ñu yor ndénkaane mag ñi, mag ñi ku ñu amul yaakaar ci ko yow duñu la dénk dara. Sunu taxawut taxawaay ba nga xam ne ca la ñu nu jure, yare nu ca, nu màgg ca, dañuy tas seen yaakaar, te loolu faatu wuute ko moo ma ko gënal. Mooy ku ma bokkal Bawal, ni ngeen nu sagale nun njobootuk Cheikh Aliou Diouf Lambaye. Man barab bii daanaa toog 6 weer du ma fi teg sama tànk. Am naa fi weer. Su ma yendoo ci garab gi, mag ñi toog jàkkaarloog man, tàmbale ko ci Sëriñ Sam Sey, sama nijaay Moussa Diouf, Moodu Sey Ngaan ak ñi ngeen àndal, muskàllaf yu toll ni yéen, saakoy tàngal, booley ceeb yi, li tàmbalee mbootal gi, damay mujj rus sax, duma tu bëgg a yendu fii. Dama naan ndeke nit Cheikh Aliou, waxuma sama jëmm, yow ñu woo fi Diouf Samba, waaye yaa ma feebal si. Waaye ni ñu ma taxawoo, dépasse yi ñuy def yépp ñu teggi ko ci sama kaw, doonte xam nañu ne am naa ko. Teraanga yi, kenn ku ci indi sa booleb añ, ñëpp dañu ci añ ba maçon yi reer ci. Te du benn maçon, du 10 maçon, maçon yi, moolkat yi, ay équipe la ñu woon, matal nañu 25 personnes. Yéen ñëpp ngeen jàpp ci, di jël seen alal di ma jox.
Ngir jëmmi Cheikh Aliou Diouf Lambaye, su ma leen santut, gërëmuma leen, jëriñu ma dara ci àdduna, parce que ku santul Yàlla du sant nit. Yéen samay bokk, sant naa leen. Yéen waa Lambaye, sant naa leen. Yéen waa bokki julliti réew mi, sant naa leen. Fi ngeen ma fare, Borom bi subhaanahu wa taala mi fara kon bi mat a faral, Yàlla na leen fa fare ba kere nuy teew ci kanamu Mawlana Cheikh Aliou Diouf Lambaye. Amul. Yére Cheikh Aliou Diouf Lambaye maa ko dajji keroog fii. Jaasi ja mu ñëwoon ci péncum Lambaye maa ko dajji. Baraada ba ko sëñ Modou Moustapha joxoon maa ko dajji. Kaamil ba ko maam Cheikh Anta joxoon maa ko dajji. Baraada ba ak leneen ak leneen lu ngeen gisagul te mi ngi ci seen kanam. Fihlatu o daqiqatun laysa yara kayfiya sin la si la su tadda bara. Cheikh Aliou Diouf Lambaye sunu wasiila wu tedd wa. Bi ma ko tegee, journaliste yi gis ko, man leen yàgg naa conférence di leen wax ne bagage yi Cheikh Aliou Diouf Lambaye yi man lañ ko dénk fi seen kanam. Loolu kenn du ko weddi, ñi ko fekkee bari na. Waaye ñu ne xañ na ay xotti saakoo ca nekk wala ay leget, di ko diingat fu nekk. Yàlla nag baaxe woon nu ne bisub tey bii dana am. Seen waxukaay gi ak seen nitaalukaay yii, ma jël ci benn bu nekk, teg ko ci kanam seen wayjur yi tedd ya. Ku mel ni Serigne Thierno Diouf Lambaye moom Cheikh Aliou Diouf Lambaye, wala Serigne Bassirou, ne ko dama bañ li ngeen may bindloo ak mbindum Serigne Mamadou Cheikh Diouf, boroom xam-xam bu tedd ba, taalibe Xaadimu Rasuul ba, yarukaayab Maam Thierno Ibra Faati ba. Bokk na ak Cheikh Modou Awa Balla benn lal moom Maam Thierno 25 at moom Serigne Mamadou Cheikh Diouf. Serigne Touba la ko Cheikh Aliou Diouf Lambaye joxoon, mu jox ko Maam Thierno. Serigne Mamadou Cheikh nee na ma, li ma tàggaleeg ñu bari ab yar, dama daan def saabu ma daanoo, jël li nekk daaru lépp ne nañ ko joxe Xaadimu Rasuul. Waaye fekk na booba ma boole Serigne Mamadou Cheikh Diouf ak sëñ Modou Awa Balla, ne ko yaay taawub Cheikh Aliou Diouf Lambaye, sëñ Modou Awa Balla mooy sama taaw, yow laa teg naa ko ci, teg naa la ci loxoom, lu mu la digal na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi. Ñu am benn bis, sëñ Touba def maninam woowu, Maam Thierno def maninam woowu di yóbbu lépp Xaadimu Rasuul. Bi ñu demee ba ci yoon wi, sëñ Modou Awa Balla ne leen jàllale leen dugub bi ma dellu, ndax ñeewante naa Thierno moom dong moo fa des. Bi mu dëppee ginnaaw Thierno noon na ma lu mu def def ko, ma topp ci moom. Lii moo tax ma yaroo Daaru Muxti. Waaye day doom Thierno, Maam Thierno, sëñ Touba ko jàngal, sëñ Touba ma jàngal. Dinaa la jàngal, dinaa la yar. Su ma doon Yàlla dinaa la def ab yonenti sallallahu alayhi wa sallam. Seede ko àddina bépp dégg ko. Man kaana yarjoo liqaa rabbihi falyahmal amalan zalian wala usriku bi ibadati rabbihi ahadan. Jëmm jooju bind ci loxoom, booba kaset awma ko, awma vidéo. Waaye bis bi Senghor ñëwee fii, Iba Der Thiam ñëw, ñuy def fii inauguration bu mag ba, laa tàmbalee dem Amérique, jël samay caméra ak samay vidéo, di vidéo Serigne Thierno Diouf, Serigne Madiou Ndiaye, ne leen seen baay dama bañ ëllëg ak si biir demaleeg fekkale di ci am. Ñuy wax di bindal seen bopp, di maas, ngeen koy jël nii ñu koy jëlee. Ma tegal leen ko barki démb, ngeen seetaan ko, ñuy wax ngeen dégg. Mu dëppoo ak li may nettali ci Mawlana Cheikh Aliou Diouf Lambaye. Ma ne leen nag, man awma beneen sukkandikukaay wala beneen référence bu gën a dëgër bii. Bu leen loolu doyut, image yaa ngi ngeen teg ko, yéen journaliste yi xool ko, mbind yi ñi may wax a ngi nii ngeen xool ko. Bagage yi nga xam ne ba ñu ko tëyee ci gaal dénk ma ko, bisub dafa jot nag ñu indi ko. Man loolu mooy samay tegtal ci Cheikh Aliou Diouf Lambaye. Defe naa ne nag yéen sama bokki bopp, jaajeen jëf ci kaw ba ci suuf. Seen taxawaay yi ngeen taxaw, sama jëmm taxut, jëmmi sëriñ bi taxut.
Jëmmi Cheikh Aliou Diouf Lambaye ak àndandoom ya rek a tax, muy Serigne Babacar Ndiaye ak Serigne Mamadou Mané Mbaye. Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay, di fay ab jaam ca na mu ko soobee, Yàlla na leen fay, di leen fay, ngeen yàgg fi ba kera ngeen di fekki mag ña yeewoo ci kanam Cheikh Aliou Diouf Lambaye.
Sëñ Assane Diouf ak seen jigéen ñi, sa borom bàyyi leen fi sunu kanam te yokk leen wér, ak njobootu sëñ Aliou Diouf Lambaye gépp. Gannaaw bu loolu wéyee, ñi ngi sant bokki jullit yëpp, tàmbalee ko ci ñu doon jàng alxuraan, ndax ñoom ñoo alxuraan mooy lépp. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax te di leen jéggalu ci jataay bu yàgg bi, ndax suuba tey yéen a ngi toog fii, te wax dëgg Yàlla nit moom mënta gën a kawe jàngkatu alxuraan, ndax képp koo ki yaa ngi nekk ci alxuraan, yaa ngi nekk ci lu neex Yàlla, ndax doomu aadama Yàlla du ko bindiwul indi ko ci àddina lu dara lu ngeen mu jaamu ko rek. Jaamu Yàlla yépp nag gisuma ci lu kawe alxuraan. Alxuraan moo kawe lépp, te yéen a fare waa alxuraan. Kon ñoo ngi leen di sant te di leen ñaanal sa borom jàppale leen te seytaane bañ a am wàll ci seen liggéey boobu. Di sàkku it ngeen ñaanal nu nun tam sa borom teg nu ci yoonu siraatal mustaqim, def nu taalibe Sëriñ Tuuba yoo xam ni du nu génn Sëriñ Tuuba benn yoon. Loolu lan sun mag ñi ci loolu lañ ñu yare woon, ci loolu la ñuy ñaan nekk ba keroog leen di fekk. Kon ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp, ndax kat ab jataay ak lu mu mën di doon, lu mu xumb xumb xumb, bu Yàlla taxul rek dara dara jarut fekke jataay booba. Kon waaw, kon léegi noo ngi leen di sant bu baax a baax. Noo ngi sant ñi fi teew ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Yal na Yàlla jàppale, yal na Yàlla faj aajo yi. Ñu ngi sant soxna yi, ñu ngi sant soxna yi, ñu ngi sant soxna yi ñoom ñëpp. Ñu ngi sant Serigne Dame. Serigne Dame, ñu ngi lay sant. Cant gi nag dañu lu nu war ñu di la sant rek, waaye lu leneen, ndax dañoo bëgg ci sa taxawaay. Kon mënuñu wa ñàkk a wax ci kanam nit ñi. Noo ngi lay sant bu baax a baax a baax te di la ñaanal nga bañ am benn ndoog, barke Sëñ Tuuba. Noo ngi sant ñëpp daal, danoo mënewul wax nag, waaye noo ngi sant ñëpp. Sëñ Saam, noo ngi leen sant yéen waa dayre boobu, ndax teew gi ngeen fi teew kat lu rëy rëy la, ndax dayre boo xamante bi Sëriñ Abdou Lahad moo joxe tur wi, ñu samp ko ci kanam mag ñi fi nekkan, Sëriñ Modou Diouf, Sëriñ Thierno, Sëñ Madju ak Sëñ Modou Ndiir ak ñi fi nekkan ñëpp. Waaw, ñoom ñëpp ci lañ ko sosoon. Kon yéen ñi ko taxawal yéen itam noonu, bu ngeen taxawee fii, noo ngi leen di sant bu baax a baax te leen ñaan yàgg ngeen yàgg koo téye, Yàlla seytaan bañ ci am wàll, barke Sëriñ Tuuba. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla faj aajo yi. Ku fi teew ku ne, Yàlla faj sa aajo. Ku fi indi wéradi, yal na ko Yàlla saafara. Ku fi indi soxla, yal na ko Yàlla faj, barke Sëriñ Tuuba. Ku fi indi soxla, yal na Yàlla ko faj, barke Sëriñ Tuuba. Awnaka yaa mun bismillahi rahmani rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim. Bismillahi rahmani rahim. Nasrullah lazi qad sara rafana lak zikrak fa inna ma'al usri yusra. Rabbana iftah baynana wa bayna qawmina ilayhi yasilu kalimu tayyib.